Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Modou Awa Balla. Madame le gouverneur, madame le préfet, ñi ngi leen jox seen wàccuwaay. Ñi ngi nuyu ñi ngi àndal ñëpp, muy délégation bi nga indi. Ah, lii bu njëkk daana am, comme ni nga ko waxee, 79 lan daan def gàmmu, mais lu tax ñu retenir datu 82 bi, date bu mémorable la, date boo xam ne daf ñuy fàttali lu bëri. Moo tax mu suul li ko jiitu woon. 82 la fi sëñ Modou Awa Balla jóge, 82 la taseeg fii sëñ Abdou Lahad, ñaari xalifa, kenn ki di xalifa sëñ Touba, kenn ki di xalifa rakkam Thierno Birahim Fati. Daje boobu moom moo tax ñu koy fàttali boobu ba tey muy 42 ans. 42 ans sëñ Modou dafa jóge fii rek, ci at moomu la wuy ji boroomam. Moo tax lam ñu defal mu àgg sunu xol, fees won nu loo xam ni lu nu jomb la. Lam ñu waxoon 82 ba na nga ni si ñi ngi koy gis. Madame le gouverneur, boo gisee administration boobu ba tey 82 ba na nga ni si mosuñoo sollicité dara, sëñ Modou Awa Balla tax. Kenn mësul taxaw ci administration yittewoo benn siis wala yittewoo dara. Du caagee ni sunu droit la, ay citoyen lañu dëkk Louga, une des plus grandes familles de Louga ici. Mais Yàlla may nañu loo xam ne ñu muñ ko, Yàlla may nañu yoo xam ne itam ñu jëfal suñu bopp, dimbali administration ci loolu, parce que loxoom jotul fépp. Mais ñi ngi sant Yàlla. Ñi ngi wax nag ci turu sunu xalifa, dafa nekk à l'extérieur, muy Mafal Ndiaye, astafurlah, Mafal Yombe. Man ndaw rek laa, ndaw gi itam dañ koy yebal rek muy wax. Mooy sunu kilifa, mooy kilifa kër gi. Yàlla mi dewu tawul dafa nekkal, nan ko ñaanal la mu nekkee woyof toy ci moom. Waaw, ñi ngi koy sàkku nag ci sëriñ bii muy sëñ Xaadim docteur. Ah, madame le gouverneur, lu tax bi mu ñëwee ñu jiital la, jiital ko ba agsi boobu woon la ko, kii mooy sëñ Modou Awa Balla, moo koy rakam yëpp ñoo fi yendu. Li nga gis tey jii li dal ci kër yëpp depuis démb ba nga ni si kër goo dem fees na dell, waa Darou Mousty rek a fees. Fanaanoon nañ yéen, yendoon nañ leen, te tey itam dañ leen di fanaanoo. Li nga gis c'est superficiel, mais ci biir kattan naa ni Darou Mousty dara desu, ñëpp ñëw nañ wuy si. Loolu nag ku mu doyul dara du la doy. Boo gisoon ñu doon sollicité wut fu gën a yaatu wi, loolu rek lañ ci jublu woon. Xam nañu entrave yi fi am, xam nañ inconvénients yi. Madame le préfet woo na ma, ci laa ko ni à l'impossible aussi nul n'est tenu. Ah, maa ngi leen sant ci turu xalifa bi, ci turu sëñ Xaadim mi muy sunu kilifa ñun ñëpp. Li nga am intention, parce que ñun xëy na lii yaa ko sabablu, yaa sabablu ba nga nekkee préfet ni kii kat kër gu mag la, su ma sañoon déwén ma defal leen CDD pour fekkee loolu. Mais Yàlla mi dara tawul, Yàlla àgg la si yéene nga jóge ci préfet ñëw ci gouverneur. Ñun nag dañ lay ñaane nga jóge ci gouverneur dem ci ministre. Déedéet, tombe waral ay gaaf de. Fii nga tombe ci bisub sëñ Modou Awa Balla bii, kii nga tombeel juboo na ak boroomam, te mën na kanam, mën na gannaawam.
Sëñ Xaadim mii, dama bëgg nga dogu ci soxna si, ñaari soxna yi bokk, muy préfet beeg ak gouverneur am bii. Yàlla dimbali leen ñu am association ci administration ba ñu yëgal ko seen bopp. Li gën ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu daal la leen di gën a ñaanal, parce que nit ki kat bu la mayee dara, boo fekkee say mbokk ak say am di jàmm ak say kilifa, da nga ko koy clameel. Man xaw ma ko woon, ndekete mbokk la. Suñu jarmat mooy boroom këram. Ay, ñu ngi koy ñaan Yàlla gudd fan ak administration bi mu nekk mu parfait lépp yokk ba yëg ko. Ñun daal defal nañu teraanga, teraanga ji mu am defal nag, teraanga du tuut. Keroog bi mu ñëwee CDD, dañu àndal sëñ Xaadim, mooy yebal rakkam muy sëñ Jiili mii, yekkal doomam ju mel nii muy sëñ Abo, ñu ñëw mu représenté leen foofu. Loolu c'est une première pour ñun, mais ñi ngi koy sant Yàlla parce que comme yi teraanga la. Madame le gouverneur daal, soyez-en remerciés. Xamal ni toute la famille de Gora Fall ñi ngi lay sant. À travers ça aussi, famille sëñ Modou Awa Balla gépp, ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp. Maanaam sac bu ñëwee ci kër dafay sar sar na, parce que loolu defal rek defal ko waa kër sëñ Modou Awa Balla. Moo tax ñi ngi lay sant di la gërëm ci lépp. Ah, di gërëm aussi monsieur le maire, ñooñu samay doom lañu, muy Moustapha Diop. Maa ngi tooñ arke sax ni ko léegi xam naa ni bu ma demee tànt ba danaa wax leen loo xam ni mu muy tiitu. Ma ne ko waa baax na, loolu yëpp kaw politicien la, mais nag du ma ci àgg, parce que sama maire boo maire itam am na loo xam ni du sam wàll. War naa dellu si sam bopp, parce que ñun ñëpp bokk doo ko Louga. Nan góorgóorlu am jom. Yéen maire yi ngeen am itam, il faut que ngeen xam ni am yërmande ci dëkk bi. Dañ leen a fal, bu leen fale yéen war na nekk jaamu dëkk bi, yéen a am jaamu soxla si dëkk bi, mooy seen warugar. Bàyyi leen tëju, de leen jël seen téléphone din wuy nit ñi. Amu leen leen nit ñi si boppam ñoo leen fal de. Ca ëllëg si biir, xam nga carte mooy fale. Bu la amul satisfaction ëllëg si biir, dañ leen di génnee rek wut seen morom. Fexe leen ba jubóog nit ñi. Lu ngeen def doomu dëkk bi ngeen. Yow kuy sa baay fii nga dëkk, jëlee lu si liggéey. Ñun ñi ngi dëkk faa leen bàyyi sa bàyyi laa mu wóor leen. Xam nga du ma la yàq, mais dëgg fu ma fekk danaa la ko wax. Góor-góor leen ci nit ñi, di jaamu soxla nit ñi. Ñi ngi sant itam waa conseil régional à travers Mbari Sylla. Ah, kooku itam sunu cousin la, sama doomu nijaay la. Pour te dire que dërëm bi génnul gaal gi, mais barki démb rek la ñu defal teraanga, andi nu sunu jàkk ji, may ñu sonorisation. Ñi ngi koy sant. Boo demee nga gërëm ko, parce que lam ñu defal itam yëg nañ ko. Yàlla na ko Yàlla fayal boppam. Loolu daal dama leen ko doon wax parce que ñi ma rencontré, ah, madame le gouverneur, santal ma ñi nga yebaloon, muy service d'hygiène, muy SDE, ñëpp ñi gisoon ci CRD bi, ñooñu ñëpp vraiment mention spéciale. Ñëw nañu, def nañ seen liggéey ni ngi leen joxoon instruction, def nañ ko. Ñu ngi leen di sant. Ñun nag duñu baaxee weer kenn. Ku def lu baax xam nga, ku def safaanu xam nga. Mais daal dañ lay wax ni à travers agent yi ngi ci amoon, mais c'est une première pour nous, mais n'empêche on a eu satisfaction, même si c'est mitigé aussi. Mais sant Yàlla rek, Yàlla mi dara tëwul. Boo gisalee sa bopp, Yàlla may la fi ba déwén, compte tenu des circonstances. Ah, on n'est pas très exigeant, mais on voudrait quelque chose de plus, cela va de soi. Loolu daal yow nag, à vous d'apprécier yàgg sa préfet, parce que nit ki yëppam gis weddi bokku ci. Waaw, parce que xëy na boo ñëwoon ci bëccëg bi fii, ji nga fi gis mbooloo moo xam ni bu takk boo xam ni ñu jógee Daaru Musi, Touba ak kër yëpp, nga xam ni bis bi bisu diine la, kin koy defal mat na ko ca jar na ko. Loolu rek a tax. Loolu daal laa la bëggoon seedeel, di wax aussi ci kanamu Sëñ Xaadim docteur mi, sëñ Xaadim docteur, léegi laa koy wax ci biir, ku nu Yàlla, ku Yàlla dimbali la. Maanaam lii mu nekk tey, maanaam dañ koo préparé. Waaw, li tubaab di wax, dañ koo préparé, dañ koo waajal, waajal lañ ko def pour mu nekk deuxième xaalis fu sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla jóge fi 82, premier xalifam toog 40 ans suppléé ko. Kii ñu bëri magoon nañ ko, moo tax ma ne lu nu waajal la. Mais nag nan sant Yàlla ba mu tombee ci moom, koo xam ni am na connaissance, jàng na, am na lislaam. Dañ koy jàngal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla may ko fan wu gudd. Kenn du leen ñaanal barke ñi ñoom, kenn du leen ñaanal barke. Am nan ko ba nu juddoo. Kuy sa baay sëñ Modou Awa Balla day doy na ndam. Leneen kuy sa baay sëñ Modou Awa Balla day na doy na ndam laa wax. Wallahi Awa Balla ku ma jur du caagee ni parce que mooy sunu sëriñ, mais ñeme naa ko may groupe fu nekk. Wallahi li ma leer mooy Yàlla dimbali na ko, may na ko ak taalibe ak modestie. Waxuma la ko bu ko Cerno juddoon, ñaar yim amee rek, billaahi mën na ko yóbbu fu nekk. Dafa daan wax ni ku mu ànd man neex naa àndal, ku ànd ak man dencal li nga yor, nga ñëw ma ànd ak yow, bokk nga bokk ak man li ma yor. Góor rek a man loolu. Bu ngeen amee ku nekk 10, mun la dencal sa 10 te ñëw ñu bokk suma 10. Kooku fii la tegoon àddina. Waaw, ñi ko seedeel nii jubóol ku toll ne sëñ Fallu, Fallu Mbakke Ibnu Cheikhul Khadim, bi ñu ko laajalee bi muy bëgg a def jumaa ji, Mbay Juuf dafa ñëw ci moom ni ko: "Ah, sëñ Modou Awa Balla day daf ma ni dafay bëgg a def jumaa." Ma ni ko: "Ah, sëñ bi, jumaa diis na di." Mu ne ko: "Ah, Yàlla baax na." Bi ko Mbay Juuf demee di ko nett di sëñ Fallu, sëñ Fallu di ko ni: "Ah, xawma lu Modou Awa Balla am, xawma lu mu ñàkk, wante jubóo na ak borom." Kooku sëñ Fallu ibnu sëñ Modou, sëñ Tuubaa moo ko seedeel bàyyi ñii. Waaw, te defar na jumaa ja ba tëj ko, jóge fi, bàyyi ko sëñ Abdou Khoudous rakkam. Li mu war a def yépp def na ko. Sëñ Modou, gàcce ngàllaama. Ah, ñun nag waa kër góor ñi ngi sant bu baax, di delloo sant waa kër sëñ Modou Awa Balla. Xaw ma lu góor a defaroon sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla fay na ko ba wes ko. Jooytunu fenn, nekkuñu ci buntu biiru kenn di kemande wala di laaj dara. Yàlla dimbali leen du xam nañ vous êtes les personnes les plus renseignées de ce pays là. Yéen département bi ak région bi, lu ngeen xamul, lu ngeen bëggul xam ngeen, mais xam ngeen. Mais ba ngeen ñëwee woon ngeen ne famille par famille xam ngeen li fi am. Mais leer nañu doo jégg benn ñaawteef boo xam ne mi ngi jóge ci waa kër góora, du ngeen dégg ñàkk fayda bu jóge ci waa kër góora. Lépp lu leen xamal mooy liggéey, fas jom, nangu kilifteef. Loolu Yàlla dimbali leen ci. Ñu ngi ciy sant nag sunu baay bu baax ba boo xamoon lépp daf ko joxoon sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla rek la xamoon, moom la noyee. Li koy firndeel nit, sama baay dafa woo di sëñ Modou Awa Balla ñëw, mu toggal ko. Xam nga ñun ay kaw kaw lan, soos lan xamoon. Soos mooy yàpp ak pomme de terre rek, def ci, def tuufe, def ko, indi ko di sëñ Modou di ko daggal. Fekk sama papa dem na penc suukar, dëbb ko ba mokk, mu jël suukar si di sotti ci yàpp wi. Sëñ bi ni ko: "Waaw góor, lu la xiir ci lii?" Mu ne ko: "Bëgg lu la neex rek ci gis ma lu dàq suukar." Foofu tollaay la, tolluwaay la. Moo tax sëñ Modou lu mën a def ci waa kër góora. Moo tax bi muy mujj dem, sëñ Modou dafa digge ngan doom yi mag yépp. Mi nga mujj Yabal mu ni sëñ Moodu Sow mag Alaaji Moodu Fall moom lañ ko tuddee, ni ko 2 fan yi may digg dinaa ko fi dem. Booba am na yàqkat yu ko def pour mu bañ a ñëw, mais sëñ Moodu borom baatin la, waxam bu mu mën rek dana ko àggale. Bis bu mu waxoon, bis bi mu waxoon ñëw, mu jiitu ko ñëw ci bis bi, fexe ba agsi. Leneen dafa gudd, ca sutura mayul ñuy wax ci, mais la mu waxoon def na ko. Ba mu waxee itam la mu amoon yitte yéene def na ko. Nee na ma am naa yéene, ñëw naa ci dëkk bi, la ma ci yéene sama doom yëpp defal naa leen ko, bay naa fi barke bu dul jeex. Te loolu ku dëkk Louga xam nga ko. Ñi ngi sant bu baax madame le gouverneur, ñi ngi jéggulu encore parce que aussi sa patience moo la permettre nga ñëw fii depuis 22 heures, toog ci kër gi di xaar ñu def cérémonie à 0 heure et quelque, presque à une heure temps. Kooku boo duloon ñu fonk ñu yëg ñu buude nga wala dem nga. Ci loolu itam ñi ngi lay ciy jéggalu parce que kilifa nga, kilifa gun retenir pendant plus de 3 heures de temps quelque part. Loolu itam ñi ngi lay ciy jéggalu, yaag ñi nga àndal yépp. Circonstance bi rek la, parce que boo demee sama kër pour ñu génne fa problème la, boo demee kër gu mag pour génne fa problème la. La preuve en est que jigéen ñaa ngi ne ñi ngi doog a seeni toilette ak di toppatoo loolu lépp, xam ne parce que lii tàmmuñu ko. Dama lay wax lu leer, tàmmuñu ko. Ñoom heure bu leen neex lan def, y avait pas de contrainte. Tey nag explication, y a au moins l'administration qui est là, il faut impérativement ñu tenir rigueur ci loolu. Ñan ñaan Yàlla déwén duñu fi dal. Boo fi fekkee itam Yàlla yow sunu jarbaat nga, on peut au moins abuser de ta patience. Loolu permettre nañu ko. Ñu ngi la kiy sant, di la ci gërëm, di ñaan Yàlla nga yokk ba yëkku. Kalaame nañ la suñ sëriñ bi daal, kalaame nañ la suñ sëriñ bi. Ah, dama juum, juum gi mooy ba ma laataan wax, xëy na dama xëy nag parce que sëñ Modou Awa Balla dafay muur li may bëgg a wax. Xalifa Daaru Musi muy sëñ Bas Anta Ñang yabal nay doomam. Am na ñu ñëw à titre officiel, am na ñu ñëw à titre officiel. Maanaam ñi ñëw à titre officiel dafa leen a yebal, muy sëñ Modou ak sëñ Abbas, jox leen barkeelu pour ñun. Yéene pasewul ak yóbbante bu wax li mu namm ci ñun ci bis bi ak lim ci farlu. Loolu lépp ñu ngi koy sant. May wax sëñ Bass Anta Ñang li dal ci moom dalul ci kenn borom daaru. Tey mooy borom daaru, nekk doom borom daaru, nekk élimaan borom daaru. Ñett yooyu laa doon wax, léegi ñeenteel na ci kullu Mbàkke moo ci mag léegi, moo amee téere bi. Ñeent yëpp dal na ci sëñ Bas. Moo tax nan ko fi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool ba lu nu yéene rek fekk ci. Mbàkke dañ lay kalaameel ñii waa góor kër góoru, ñoom ñi ngi sant rek Mbàkke, mais gan yi ñëw muy gouverneur ak ña nga ñaanal leen dogu ci. Tey bisub dogu la, tey du bisub ñaan rek. Dana bëgg nga dogu, ku fi ñëw tey sa aaja faju, ku fi ñëw am ci jàqare Yàlla dimbali la ba mu teggiku. Sëñ bi sa baay lu ma sa laaj Yàlla, Yàlla defal ko. Te dooma di bàyyi Xaadim yaay sëñ Moodu waay, ngir Yàlla dimbali ci loolu. Réew mi soxla na lu jàmm, ñaanal ñu am jàmm. Lii ñuy dëgg moom ñun ñëpp sénégalais lañu. Ci Sénégal gi kenn ñun dey duñ fi génn, mun ñoo dem feneen, waaye Yàlla na fi jàmm am. Li ñuy dëgmal Yàlla na fa jubal jàmm ca génn ca ak jàmm.
Te leneen lu fi dul luy ay nañ ko seppi mu génn ba dem fu kenn xamul, mais teggi Sénégal gi. Sëñ bi, yaakaar nañ la ci way, ñaan la nga dimbali ñu, dogul ñu ci réew mi, ñu jàll 2024 bi ak jàmm ba fàtte lu nu tiim. Bu dee niir na dem, bu mu taw mukk. Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ Mouhamadan, ñi ngi lay sant bu baax, parce que mooy doomu sëriñ bi, mooy représentant bi, moo fi ñëw ak ay rakkam ci turu sëñ Bas. Ñi fi ñëw nag ci bëccëg bi bëri na lool. Waa kër borom daaru ñëpp, li commencé sëñ Xalit ba waa kër sëñ Modou Awa Balla, képp ku nekk ñëw na fi. Xam na ni bis bi ñoom ñëpp ko bokk. Ah, ñeneen ñi nag jarul ma leen lim, ay xarit ak mbokk ak am di jàmm bi, lépp ñoo ko bokk. Jarul ku lim juum, jarul may expliquer Masamba ñëw na, Masamba def na. Ku nu demal ñun ñëpp, ku fi ñëw du ganu Mafal, du ganu Njaga, du ganu Moodu, ganu waa kër Góora la, waa ganu sëñ Moodu Awa Balla la. Mu wóor leen, leer na. Te lii nag, ku mu doyul dara du la doy. Woote ñu wuyu la doy na sëkk. Ca suba ba tey, démb ba tey, ñëpp a ngi fi. Ñii fi leen yendu, am na ñoo xam ne fanaan nañ fi. Ñoom Abdou Mbacké fi la nekk ba 3 heures du matin. Waa kër borom daaru yëpp ñu nekk ak ñoom. Loolu yëpp ñu ngi leen di sant. Maam Cheikh Mbaye Kabir, malgré que bisam dafa taseeg suñ bis, mais dafa yeble délégation pour ñëw. Moo daan ñëwal boppam, mooy wane ni rek yëggim ñu ak fi mu ñu teg. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ah, waa am di waa kër maam Cheikh, waa kër Thierno Bachir, ñoom ñëpp yónnee nañ ay délégation. Këri diine yi nekk ci dëkk bi yëpp, bëccëg bi ku nekk ñëw na waxtaan, joxe sa siyaara. Loolu lépp ñu ngi koy sant sëñ Modou Awa Balla, parce que lim ñu defal daal doy na sëkk. Ñu ngi leen di seedeel daal ñun amuñu fayam. Yàlla mi fay, Yàlla na fay waa kër sëñ Modou Awa Balla yi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen a guddal fan. Ñoom ñëpp nag duñ fi lim ñi nga ànd ak sëñ Abdoul Aziz, sëñ Sidi. Ah, loolu ñoo fi ne ak sëñ Jili ak sëñ Xaadim. Ñeenti doomu sëñ Modou Awa Balla ñi ngi nekk fii. Ñeneen ñi ay sët lañu. Ñi fi doom yëpp ñi ngi fi depuis ce matin di sëñ Abo ngi nii ak ay rakkam am, ñoom ñëpp a ngi fi. Li ma la wax daal, maa ngi jégalu wax ji bu bëree mënul woon ñàkk, parce que ni mu demee tax comme mbir mi tey dafa ala daw may lu mësul woon gis dafa am. Soxna si ñëw na, soxna si mooy gouverneur, soxna si sunu jarbaat lay séyal. Ñu ngi koy sant ci loolu, di ko gën a encouragé. Ah, mu ànd ak, ah, li am solo mooy ñaari au moins autorité administrative yëpp ay jigéen lañu. Ah, jigéen ñi, ça veut dire que ni au moins il y a une percée sur ce plan-là aussi. Je ne peux que vous féliciter. Waaw, ñaanal Yàlla aussi di wax ni góor baax na, jigéen baax na. Yàlla na leen Yàlla may promotion bi ngeen ko gën a bëgg ca muy seen njët ngeen fekk lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Maa ngi jégalu, di baalu ak ñëpp, di baalu ak. Jërëjëfati.